Dans notre constitution.
Kan mooy jël l'initiative de la République?
Gis nga suñu constitution, président moo ci ëpp doole.
Waaw.
27 articles, 27 articles la ñu bindal président de la République.
Loolu moom ñëpp xam.
Gouvernement bi cinq kese la, cinq.
Non, loolu moom ñëpp xam na.
Waaw, léegi président moo
Modou Fall, ayca Modou.
Président dina jël initiative rupture.
Xam nga li garaaw. Xam nga li garaaw mooy Sénégal dafa am problème mu autorité, dafa garaaw.
Doy na waar de.
Wax ju wax du ko gën a garaaw, te ki koy wax, moment bi mu koy wax, yëgul ne autorité la. Suñu armée bi, ñi ko jiite ay autorité lañ. Président de la République mooy autorité bi gën a mag. Mabouba Diagne moom, xam naa bay boo ñu génnee ko ci autorité yi, parce que dem na ba am na ci gox yoo xam ne xàmmewul région ba ak département ba. Mabouba moom, bay boo ñu paas ma ko, ndax dem na ba am gox yoo xam ne xàmmewul région bi ak département bi.
Est-ce que du lapsus rek?
Lapsus boo bamtu ñetti yoon, njumte ko wax ñetti yoon.
Man dama am lapsus de.
Ñetti yoon.
Mo de si sax dama ciy def erreur de, dama am lapsus.
Njumte ko wax ñetti yoon.
Njuumte koo répété ñetti yoon.
Ah waaw, mais
Nga wax, waxaat, waxati.
Et puis loolu du loolu sax mooy lapsus. Xam nga lapsus mooy lan? Sa biir xel nga bëgg a wax Moodu, sa biir xel Moodu ngay tudd, nga xëy wax bëgg a tudd Demba rek ne Moodu. Loolu la ñuy woowee lapsus. Xam nga bokk waaye département la.
Lapsus ci wolof mooy njuumte. Njuumte, Cheikh Tidiane, njuumte boo ko bëggee àtte cim xel dina metti, ndax boo duggee ci xelum nit moom pour nga àtte ci ndax jàppoon na wala jàppul, moom jàpp rek li mu wax. Bëgg naa wax baas na soos. Ñu ne ko te xoolal ci sensé danaan non baas. Loolu mooy njuumte. Waaye département am ña nga toogal naan la déet département bi.
Nga insisté.
Déet département, ma ne leen aywa jox leen ko bi mu signé ko mu nekk département ko loolu bëgg.
Région kay la wax, région.
Raison. Léegi nag Diomaye ak président Diomaye ak Sonko di défendre Diomaye nag ci diggante boobu dina xaw a jafe de. Xam nga lu tax? Moussa Mbaye mi soboon di ko def ca Touba mi ngi ca kaso ba. Ah, mën nga am yéene ji waaye da nga koy seetaat. Moussa Mbaye mu sob moomu sob bëgg lu baax Touba moom kooko la ku ñu fa laal mu jóg taxaw. Noonu la ko Yàlla bindee woon, muy sëriñ bi, muy tariixa bi, loolu laal ci Touba Moussa Mbaye day jóg taxaw, muy maire, muy ñëpp. Ñu laal Diomaye mu jóg taxaw, ñu jiital ko yóbbu kaso. Moo tax kuy défendre Diomaye it bay boo nga laal bant wala nga wax say mbokk ne leen maa ngi jéem a défendre Diomaye ba loolu fekk ñoom ñu xam, parce que tout simplement défendre ko ci réew mi fi mu toll nii délit la. Waaye man dama jàpp ni am na ku ko wax sànq, mu ne tey bu demoon ba làng gi dog, ñiy féete ci côté Diomaye mooy ëpp. Te dëgg la de. Fatima, borom yat du xeex ak borom fetal.
Ah voilà.
Diomaye appareil état la yor. Diomaye mooy chef de l'état.
Yor décret.
Diomaye moom la ñu fal ci 54%. Léegi nag kooku tey, koo mën a doon, daraja joo mën a am, coow loo mën a am, lu la mën a topp, amoo capacité janoo ak moom. Diomaye kay en tant que président de la République moom mooy dawal compréhension. Kii kat maak moom yàgg nañu ànd, donte des fois mu def loo xam ne du ma gënal, mais naa ko jéem a gérer. Waaye gérer daa am fu muy yem. Nit ki dañ lay rus.
Te waa jara di reculer de.
Mbaa nga ànd ak ku ñuy rus. Non, non, dina reculer. Bul gëm ni mukk Ousmane du reculer.
Ah baax.
Ousmane bu xumbee lay dugg. Jamonoy xeex bi danaan wax dem leen xeexi.
Waaw, parce que dañuy xumbal rek, après ñu daw génn.
Waaw, dina reculer parce que gis nga Cheikh Tidiane, boo xoolee ni yëf yi demee rek nga xam ne reculer am na. Ousmane daa wax jëmee ci Diomaye, Diomaye génn riposté.
Amaatul tontu.
Non attends, loo daan gis directeur mbedd mi bind songu, loo daan gis Bilal Diatta def point de presse, Bilal daa tàmbali ñu woo ko ne ko ñëwal, mu sol costume bu orange dem wuyu ji, ñu ne ko génnal ci nga nekk, déggatoo ko. Ñenn nga gis ñu songu président di ko saaga mbojo mbojo mi ci suuf, ñi nga xam ne bu ñu yeewoo dañ naan yaay may ma 100 francs ma wuti café, ñi nga xam ne bu ñu doon dem boutique ba dañuy àbbu dàll la, ñi nga xam ne ñoom seen yoon nekkul ci lu xew ci réew mi, ñoom dañoo am ku ñu fan rek. Dund bu yokk ak bu wàññeeku, courant bu seer ak bu yomb, seen yoon nekku ci. Courant buy coupé bu coupé wut, parce que seen néeg bu ñu tëddee wantaay la ñu yor, dañuy upp, xamuñu ndax courant am na ci guddi gi wala. Ñooñu ñu génn ne yow yaay dañuy attaquer président Diomaye pour saaga ko. Ngir kan? Benn nit. Ngir kan? Ousmane Sonko bi ñu fan. Ñu bari dañ naan lu tax ñi ñu ko doon saaga biir Pastef procureur jàpp leen. Ma ne leen procureur buy taw kenn du fubeere, c'est pas le moment.
Du moment wu ñuy jóg di songu président Diomaye, ñooñu la procureur war a soxla? Déedéet. Mais ki mu war a soxla mooy kilifa gi nga xamante ne sii am na cër ci réew mi, mu génn wax ci président de la République. Ku ci mel ni nan li Ousseynou Ly, Kader wax na ko sànq. Ousseynou, gis naa mu génnaat di setalaat boppam, waaye li mu njëkk a wax mooy dëgg, mooy kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Mbedd sax la wax, xuma pénc.
Mbedd.
Bu dee mbedd la wax, du baat bi. Kilifa du gàgganti ko ci pénc la olof wax.
Mbedd la wax.
Waaye léegi boo génnaatee naan waxee ma ko noonu, sama bopp laa doon wax, nangam sangam, yaa xam. Mais yow Ousseynou, li la war boo ko xamee mooy bu ñuulee kukk nga défendre président Diomaye, bu weexee tàll nga défendre président Diomaye, bu tooyee xipp nga défendre président Diomaye, bu woowee koŋ nga défendre président Diomaye. Xam nga lu tax? Président parti ak président de la République, c'est pas la même chose. Waaye nit ñi, il faut ñu xam ni président Diomaye du waa Pastef yëpp, du waa Pastef ñoo ko fal.
Très bien.
Sénégalais yoo ko fal. Sénégalais bi ko fal, am na bu bokk APR, am na bu bokk PDS, am na boo xam ne parti socialiste la bokk, am na boo xam ne bokkul ci benn parti, yoonam nekkul ci politique. Wala moo tax waa Pastef bëgg ni ko far force, far la force, da ngay ñëw bokk suñu parti bii muy Pastef. Te moom dafa avant muy def 2 mois taxaw na ne bépp ndomba tànk bu mu yoroon biir Pastef delloo na ko, parce que dafa bëgg a gouverner ci xel mu daal. Wala tax ñu bëgg ko delloowaat ci biiru parti? Lu tax ñu bëgg ko forcer parti?
Ah, parti ko ñoom a ko fal, ñoom tam bokk nañ ci ñi ko fal.
Waaye ñi fi fal ñëpp parti leen fal.
Waaw, bokk nañ.
Waaye dafa am lu exceptionnel lu amul ci jom, lu am ci Diomaye te amul ci kenn ci ku mas a falu. Muy nit falu te amuloo parti. Non, attends, amuloo parti, waxuma démissionné parti de. Nit falu te amuloo parti, lu exceptionnel la ci président Diomaye. Nit falu te amuloo parti. Waa ki falu te amul parti, bu dolee gëmam Yàlla tuuteem, bu ko neexee génn ci parti. Yàlla ji ko fal te amul parti mën na koo jox résultat te du am parti. Mën na koo falaat te du am parti.
Am na solo, jaajëf.
Waaye nag maa ngi waxaale Cheikh Thioro, defal lu ma de. Damay wax ci Diomaye lu baax rek, damay bañ mu yóbbu ma fa mu yóbbu Moussa Mbaye, ndax Moussa Mbaye da doon défendre Diomaye dem kaso.
Am na solo, jërëjëf Modou Fall.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo, merci beaucoup. Modou Fall, mbir mi daal la ngi noonu ah.
Président xanaa yëgul ni sama téléphone dafa toj wala waxuloo ko?
Président.
Wala ndax sa message ñëw na? Nee naa ko fi mu toll.
Président Bougane lay wax, président Bougane lay wax.
Président Diomaye.
Nee na dañoo Téléphone am daa
Président Diomaye bu ci sori de.
Man waxuma ko.
Moussa Mbaye.
Téléphone am daa toj.
Bougane nee naa ko sama téléphone dafa toj.
Ah, président Bougane.
Dama doon gont, sama téléphone toj. Tey damaa bëgg a xam ndax dama ko wax ci commencement bi. Damaa bëgg ma fi toogee ni ko merci. Ñu ngi may dégg.
Mu ngi lay dégg.
Kon nag téléphone bi daa toj, mënumaa gis, donc mi ngi noonu.
Mu ngi lay dégg, am na solo.
Su ma ñëwee léegi pour la première fois ma toog fii ne merci.
Félicitations à notre May oui, may profité di féliciter sunu consoeur bi nekk Sénégal 7 di Penda Badji. Voilà Penda, voilà ñu ko doon di maye démb. Heureux ménage à toi Penda, ah Penda, madame Diop, Penda bu Bamba depuis Toulouse, ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, macha Allah. Moom itam mu am déet waay. Heureux ménage à toi. Merci beaucoup à l'équipe également bi ñu àndaloon tey ji ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ne amal nañ ko niki tey ji. Alors Kader Dia, merci beaucoup. Kii daa doyalul wax, moom daa bëgg a dolliwaat wax te xamu ne une minute.